Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan, dal leen jaamu si information. Tey nag ñu dooree ko tiis bi nga xam ni mi ngi dal ci kaw soxna si di wuyoo Astou Sokhna. Astou Sokhna nekk benn soxna boo xam ni mi ngi doon waaj a am doom si hôpital bu nekk foofee ca Louga, ñu koy woowee hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Ginnaaw ba nga xam ni noonee la awee daal di ñàkk bakkanam moom mii di Astou Sokhna, ndax ay coono yoo xam ne mi ngi ko doon jàngoonteel avant muy génn àdduna. Suñ sukkandikoo si ay mbokkam, nee na moom mi di Astou Sokhna dara taxul mu ñàkk bakkanam lu dul benn négligence bi nga xam ni ñi ko doon nemmeeku si médecin bi nga xam ni moo ko waroon a taxawu taxawu ko, noonee la mujjee nekk si coono ba mujjee fa ñàkk bakkanam. Lii nag nekk benn phénomène boo xam ni dañ koy nemmeeku bu baax a baax fii nii ci hôpital yi nga xam ni ñi ngi fii si biir Sénégal. Nekk loo xam ni en tout cas ba mu fi daree di xew ba tey yàgg na, te ba tey mënta am benn changement, ba tey mënta am benn taxawu boo xam ne dañ leen koy taxawu bu baax a baax.